Bokki jullit yi, bokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, kuréelu liggéeyal ku tedd ki Rabian Safar ngir jubluwaay bi tasaare njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Kuréelu liggéeyal ku tedd ki, ñeenti fanu safar yu nekk ci la ñu taamu dajale ndaw ñi ngir ñu jongante ci wàllu xasida yi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, wàllu xayma xam-xam ci yoon wi, wàllu xayma xam-xam ci alquranul karim. Mbokk yi, incha Allah, ñii ñuy bëgg a lim ñoo ci war a jongante incha Allah ca kër Serigne Abdoul Samad Mbacké moom Serigne Soy ca Madiana 6 ca pénc ma. Benn fan ci weeru octobre lay door. Ki ci juutu di Baye Cheikh Diop, toll ci 20 at, nekk institut Soxna Maymuna Mbacké. Ñaareel bi di Khadim Ñang, toll ci 20 at, nekk institut Soxna Maymuna Mbacké. Ñetteel bi di Serigne Thierno Bousso, toll ci 19 at, Al Azhar Ndaam. Ñeenteel bi di Modou Fall, 20 at, Al Azhar Ndaam. Muxtada Mbacké, 15 at, daaray Serigne Afia Ñang. Cheikhouna Mbacké, 23 at, daaray Serigne Afia Ñang. Thierno Lo, 19 at, centre Serigne Mbacké Bousso. Juróom-ñetteel bi di Saliou Ñaan, toll ci 18 at, lycée Ndayane bu Diourbel. Ñooñu nag ñoo war a jongante ngir ñu tànn ci ñi nga xam ne ñooy dem ca cëppaandaw la incha Allah ci lépp lu jëm ci wàllu xaside yi, wàllu xayma xam-xam ci taarix yoonu mburit. Ajjuma Jeng, toll ci 24 at, nekk institut islamique Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñaareel bi Serigne Moustapha Ndiaye, 20 at, institut islamique Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñetteel bi Serigne Fallou Niang, toll ci 22 at, lycée Ndayane bu Diourbel. Ñeenteel bi Serigne Mor Bey, toll ci 19 at, Al Azhar Ndaam. Juróomeel bi Serigne Modou Bousso, toll ci 19 at, Al Azhar Ndaam. Serigne Mohamed Gueye, toll ci 18 at, nekk institut Al Azhar Forage. Juróom-ñaareel bi Serigne Cheikh Mbacké, toll ci 17 at, nekk Moussasatu Afia. Juróom-ñetteel bi Serigne Ahmed Dame Gueye, toll ci 26 at, nekk ci Al Azhar bu Ndaam. Ñooñu nag ñooy jongante ci xayma xam-xam ci wàllu histoire ci njàngalem Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul. Lu jëm ci jongante bi nag ci wàllu alquranul karim ba tey, Abdoulahi Fall, 17 at, institut Firdawsi marché Mame Diarra. El Hadji Cheikh Dia, 12 at, Matabatu Cheikhul Khadim Aliya. Serigne Muxtada Bousso, 13 at, institut Serigne Moutalib Bousso. Soxna Marème Diatara, 16 at, daaray Serigne Mor Ñang Kër Ñang. Mbokk yi, ñii ndaw ñii ñoom la ñu waajal incha Allah ñoo génn ci jongante bu njëkk bi. Jongante bi nag bu ñu ci jógee ci li ñuy dem ci final ba incha Allah, benn fan lay doon ci weeru octobre ca kër Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Soy bu Mbacké. Mbokk yi, kuréelu liggéeyu ku tedd gi tasaare njàngaleem Serigne Touba rek a leen ñoon, ñaax xale yi, soññ leen ci ñu jàng, ci ñu am xam-xam, waaye it ñu doon ay gëstukat rek lañu ci jublu. Ñeenti fan ci weeru safar. Jërëjëfe Serigne Touba.